أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى كل آله وأصحابه وخلفائه ومن اقتفى بآثارهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. Wasalaam fa tabarakallahu. Mbokk yi ñu seetaan su suñ chaîne bi di xam-xamu Alquran, ñu ngi leen di nuyu nuyub jullit di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, di ñaanal kulluhum rek fu jullit nekk di ñu seetaan su suñ chaîne bi, ñu ngi leen nuyu te di leen ñaanal jàmm. Yàlla mi may jàmm, Yàlla nañu boole ñun ñëpp jàmm. Mbokk yi, di ñaanal way daw liy làqu, Yàlla mi leen fi jëlee, Yàlla na leen yërëm te xare leen ca àjjana ya. Di ñaanal itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci lali hôpital yi, mbooleem saafara Yàlla indil leen ko bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, di ñaanal itam ñi feebar nekk ci kër yi, Yàlla yëkkati leen ci anam gu wér. Di ñaanal itam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci yoon yi di tukki, Yàlla borom bi subhanahu wa taala sàmm leen bañ yegg fañ jëm. Mbokk yi, itam di ñaanal ñi nga xamante ne itam ñoo tukki bëgg a dellu si, suñ mbokk moodu moodu yi am na waxtu wu ne itam ñu ngi leen di nuyu te di leen ñaanal itam jàmm, Yàlla na leen Yàlla delloo si. Mbokk yi nag, di wax rek ne macha Allah, lépp loo xam ne indi nañ ko fii waxtaanee ko rek la ci suñ sago dey wala lañ ca bëgg mooy buñ ko waxtaanee moom njëriñ. Képp koo xamante ni itam Yàlla def na nga ñuy woo ak foo mën a ne, lañ bëgg ci yow dey mooy nga am saafara, nga am tawa, nga am wér. Yàlla nag mooy aji wéral, waaye lépp lu waay def itam mu sotti Yàlla la neex. Kon nag ñu ngi leen di xamal yéen ñëpp, lépp lu ñuy def itam ci loxob Yàlla lañ ko yaakaar. Yàlla mooma, Yàlla na faj mbooleem xaajo. Di wax itam lépp loo xam ne nar nañ ko di fii di ko waxtaan ak jaam yi, te buñ ko waxtaanee du jariñ, booba waxtaan itam Yàlla na buñ ko mën a mottali. Kon nag mbokk mi, lépp lu ñuy wax rek nañ bëgg Yàlla na jariñ jaam yëpp. Ñu ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, mbooleem fu soppe nekk, ñu ngi lay ñaanal jàmm bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi nag, macha Allah, comme niñ ko yàgg defee ak yéen ci waxtu wu ne ci suñ chaîne bi, nga xam ne wax dëgg fa lam doomu aadama yi fuñ mën a toll itam ñu ngi ñuy woo di ñu sant, ñenn ñi itam di ñu woo di ñu dolli xam-xam, ndax itam néewuñ ne xam nañ lépp, ndax itam nit lu mu xam itam desal na lu dul jeex. Xam-xam mën nañ ne géej la, danga cay tànk la nga mën dem rek, sa morom ñëw tànk la neen, waaye géeju ca ba mu jeex moom Yàlla rek ko xam, te Yàlla rek a yeyoo xam lépp. Kon nag lépp liñ fiy joxe rek mbokk mi, ñu ngi ñaan Yàlla na jëriñ jaam yëpp bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi nag, macha Allah, tey li ñuy waxtaan ak yéen muy njëriñ ak kubbeekaay. Mbokk yi, ku ne xam na ne wax dëgg fa la bari na ñoo xam ne ndeysaan liggéey ñoo ca man, tukki ñoo ca man, ñoo man ci lépp, sonn lool, waaye mënuñoo taxawal dara. Luñ njëg man rek du sotti. Mën nañoo xëy léegi am 10 dërëm, waaye amaat waneen fukk wu fekk ci fukk wa ñamoon, lu jafe lay doon. Mbokk mi, ñenn ñi liggéey ba retraité mënuñoo dajale dara ci seen loxo, lu ñu yor rek mu tasaaroo. Xam nga mbokk mi, bu ñu waxee tasaaroo, waxuñ nga am def ci sa njaboot, ndax loolu Yàlla moo ko digle. Kon boo liggéeyee am, war ngaa ñëw def ci sa njaboot, waaye lu tasaaroo gi du lool. Mbokk mi, da ngay yor loxo bu bënn, maanaam foo xëy tey ñu fay la, balaa suba mu tasaaroo te doo xam fu mu dugg, mënoo ne lii laa ci def. Loolu nag yàqale mënta weesu loolu. Ñekk mi nag, ñenn ñi itam luy seen jafe-jafe du loolu, waaye xëy rek gis dërëm dafa jafe ci ñoom. Liggéey buñ yaakaar rek mu yàqu, luñ dëgmal ba yaakaar ne loola dana sotti, fuñ leen dig liggéey bañ dugg, wallahi tallaahi, ba place ba yemb bañ yaakaar ne danañ ci jot, yaakaar nga sotti du sotti, billahi lisi. Am ci ñenn ñoo xam ne mbokk mi, luy seen jafe-jafe du am liggéey, luy seen jafe-jafe du dajale xaalis, waaye luy seen jafe-jafe mooy lan? Taxawal dara. Luñ bëgg a taxawal bañ ne loola dana taxawal rek, moo xam kër gu ñuy tabax, bu demee ba nit ñi gis ko rek mu taxaw, wala ñu bëgg a taxawal lu tolloog dara lu mu mën a doon, ñu dugg ca ba am yaakaar, wallahi yaakaar ga yàqu. Kon nag mbokk mi, lenn li cet da koy def ci doomu aadama. Moo tax nit fu mu toll war na di saraxe, ndax sarax lu am solo la. Nit itam fu mu toll war na di aar yaramam ngir doomu aadama yi koy tudd, buñ ko deful dara sax làmmiñ rek baaxul.
Kon nag doomu aadama fu mu toll war na di def ci yaramam loo xamante ne képp ku mën a doon bu jëmee ci moom dara, amaana Yàlla mën na koo bañ a sottal. Kon nag mbokk mi, tey moo tax ñu ñëwoon indil leen waxtaan wu am solo boo xam ne ci wàllu ubbeekaay la. Moo xam da ngaa yor place di jaay, bëgg marchandise mi di jar, wala nga yor place di jaay, bëgg nit ñi bëgg la lool, fuñ toog tudd sa tur, moo xam foo mën a ne mbokk mi, wala nga yor place di jaay, bëgg li ngay jaay itam askan wi bëgg ko lool, topp sa gannaaw itam, te loo jaay itam mu des ci sa loxo. Mbokk mi nag, loola danañ koy liggéey ci jaaro, jaaro yi nit di takk ci loxo, ngir lépp loo xamante ne rek Yàlla def na dugg na sa loxo bi rek dana jariñ. Danañ koy liggéey itam mbokk mi ci yeneen i sangat yu bëree bëri yoo xamante ne danay aar nit ki te dana ko may itam ay xéewal. Xam nga góor gu baax ga danaan wax mu ne, am na góor gu baax mu ne Yàlla nañu Yàlla may mucc, nee na buñ muccoo rek mos. Kon nag mucc lu am solo la, Yàlla nañu Yàlla may mucc. Tey nag mbokk mi, li ñuy waxtaan muy njëriñ lu am solo loo xamante ne mën naa ne ubbeekaay la, waaye di digal itam képp koo xamante ne yaa ngi koy wut itam na fekk nga aar sa yaram ba noppi, ndax ubbeekaay mbokk mi baax na trop, waaye bu fekkee dafay ñëw ci yaram woo xam ne boromam aaruwut, yaa billah mën na ko lor, ndax bu la lépp wuy see rek te amoo kaaraange, yaa billah jinne ak rab ak seytaan yëpp day ñëwandoo, te bu ñëwandee rek yaa billah mën naa rey nit ka. Te mbokk mi, cat ak seytaane dafa doy waar, day dugg ci nit, mën na koo rey rey bu gaaw. Ñenn ñi nag ñaare dana ñuy juum te naan àndaale amut ak rab amut ak lu kenn xamut, waaye nag damay defe ne ñàkk a xam la. Waaye loola mbokk mi, comme du tem tey bi duma ci mën a xóot, waaye lépp lu nit naan amut, wallahi dafa xamut. Yàlla dafa bind te lim bind ci jaam yi yaakaar naa ne lim ci ne bopp. Kon nag mbokk yi, nañuy bañ di wetti tey gëm ne li Yàlla bind lu am la. Tey nag mbokk mi, li ñuy waxtaan muy maanaam ubbeekaay, comme ni ñu ko waxee ca njëlbéen ga, muy sirru bu yomb liggéey itam. Di wax rek ne képp ku ko mën a defal sa bopp itam, ndigal laa ngi noonu, defal sa bopp. Ñun forcé wuñ kenn ñëwal ñu defal la, waaye képp kuy dund jafe-jafe yooyu itam, boo ko mënee defal sa bopp, defalal sa bopp xayrun, waaye boo ko mënta defal sa bopp mbokk mi, ngir Yàlla seetal ka man mu defal la. Ndax itam bind Alxuraan yomb na, waaye Yàlla jagleelu ko ñëpp. Ku ko mënut itam na nga seet ca ñi ko man te nga wóolu seen ak ijaaba itam, nga jox leen ñu bindal la ko. Te buñ la ko bindalee itam, ñi ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla def mu jariñ la. Ñun ñi ci waxtaan itam ak jaam yi koy diglu ñëpp, Yàlla nañu Yàlla boole jariñ. Mbokk mi nag, ni ñu koy defee mooy comme ni ngeen ko gisee, yaakaar naa ne explication bi mënoon naa ñàkk, waaye nag faaw ñu leeral ko. Waaye nag lañ waxoon rek, Alquranil karim mbokk mi bëgg na képp ku koy jëfandikoo itam nga yor meloog Alquran. War ngaa seetlu lool, war ngaa set, war ngaa nekk koo xam ne bu Alquran diglee nga def, bu teree nga bàyyi, bu xoppee nga ragal. Loolu nag tàmm nañ ko ci kuy jëfandikoo Alquran, ndax mbokk mi Alquran dafa ne loo xam ne bis bu xasee ba jàpp ci nit, wallahi tallaay caaxaantutu ko. Kon nag nañu Yàlla may Alquran. Danaa ni benn nit koo xam ne mbokk mi dafa nekkoon koo xam ne noonam bët bu set mu jéemal ko rek mu rëcc, bët bu set mbokkam jéemal ko mu rëcc. Mbijj mi mbokk mi dem ba xaritoog moom, xaritoog moom lool, ba ne ko man daal dafa am lu ma la bëgg a laaj, yow daal fexeel naa la ci boor bu ne waaye mënuma laa am, ma bëgg a xam luy si secret. Mu ne ko Alxuraan. Kon nag Alxuraan mbokk mi, ku defanteeg moom kóllëre, wallahi du la war ba mukk. Kóllëre nag bi ci gën mooy bi nga xam ne du la war ba ëllëg yomal xiyam, waaye leneen lu waaye jàpp lu dul loolu itam, yaa billah bis dana ñëw dana la won gannaaw. Kon nag Yàlla nañu Yàlla may ñu jàppanteeg moom. Mbokk mi, macha Allah, ni ñu koy defee mooy da ngay bind kun bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Boo paree nga bind nasru min Allahi wal fatu xaribun, nga daal di koy bind ci limu 236. Boo paree mbokk mi, nga daal di bind inna fataxna laka fathan mubinan, nga bind ko moom it ci 236. Mbokk mi, boo paree nga daal di bind isa jaa nasrullahi wal fatu, nga bind ko ci lim boobu moom itam. Inna haza la rizquna ma lahu min nafadin, nga bind ko moom it ci lim boobu. Mbokk mi, boo paree xawaatim bi gis ngeen ko nii, nga bind ko ba muy 16 yoon, muy 16. Boo paree nga daal di koy tëj ci salaatu ala nabi. Yàlla def nga boole kook mbokk mi juróom-ñaari parfum yu neex. Parfum yi nag mbokk mi, bu mu doon parfum alcool, nga daal di koy jëfandikoo waxtu wu ne soo xëyee nga raay sa yaram wala nga sangoo ko ba muy juróom-ñaari fan. Bu soobee Yàlla, Yàlla dana la ubbil xéewal te dana la bu indil mbooloo te dana la musal ci mbooleem yàqu ak yàqule. Loolu lañ doon waxtaan ak yéen tey mbokk mi, di ñaaneel ñëpp jàmm, Yàlla defal ñu sutura, defal ñu tawfeex bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.